Mensonge entre copines épisode 3 bi ñu def si analyse. Waaw, ñu gis ne Fama moom mi commencé am problème ak yaay Mbagnick, parce que yaay Mbagnick wax na ko dëgg, parce que moom day mbaraan Mbagnick te bëggul Mbagnick. Moom xaalisam rek la bëgg, xaalis Mbagnick. Mbagnick dafa am xaalis, Mbagnick nag xamul si dara, jàpp na Fama da koo bëgg, mais Fama bëgg ko. Yaayam nag, yaay Mbagnick moomu moom wax na ko leer nag lu ngay jéem xam naa ko, parce que bëggoo sama doom, sama doom du la ko may parce que xaalisam nga topp. Kon moom maraanam boobu mun naa mu yàqu, parce que yaay Mbagnick bëgg ko, xam na ko lu muy joué. Waaw, Khadija moom gis nañ jàng na kaamin pour jàngal ñaanal kooku kuñ defoon soog ni ku mbëkkoon noonu mooy Yande. Moo xam na ne sax ay waa këram ñu ngi koy seetal, ñu ngi seet te xamu fu ñu ne. Moom nag ba tey jugu si xelam bi, mais ñeneen ñi moom fàtte nañ ko bu yàgg bañ defee soog bi. Même Fama sax moom moo ko mbokkoon, mais ba Khadija def ay ñaan da ko wax bàyyi li ngay def. Fama dafa coupable trop dafa. Mais Khadija moom moins muy ñaanal di ko fàttaliku loolu te lu mu yàgg-yàgg dana feeñ. Zil boobu seen kii boobu dana feeñ lu yàgg-yàgg, bu fekkee bu ne police bi duggee rek dana feeñ. Kon loolu indi woon si épisode 3 bi. Wax ngeen continuer si abonné si page bi Buzz TV. Jaa ngeen jëf.